Sénégal tam comme Riro may ko lu fu neex waaye tourné dugg. Frontières yi dafa yomb. Franchement wax dëgg Yàlla, te gars yi dañaa sàcc suñuy milliards. Loolu tax dëkk bi dafa dëgër ni si jeunes yi, jeunes yaa ngi kaas, ñoo ngi def naka sudul noonu.
Madiambal, waa réew mi waroon nañoo xam ni dina daw. Madiambal li mu luubal moo bari, te Madiambal du nitu dëgg. Depuis Ablaye Wade ba tey, Madiambal fépp fu mu dugg, faux dossier la fa duggee.
Le fait Madiambal Diagne génn dëkk bi, loolu moo njëkkut a nekk yoon, puisque dem na aéroport pour génn dëkk bi, ñu ne ko amoo xam autorisation de sortie, xam en plus ñu jox ko convocation. Kooku police waroon na mun a veiller si à ce que du génn dëkk bi. Pour man responsabilité police la quoi, waaw, man responsabilité police la.
Tey jii ñi nar a topp ñëpp dañuy jëlaat seen xaalis rënk ko, mën nañ kaa jël sa dugal ko seen biir foos yi, ñun ñëpp pertandoo.
Jàmbaar, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ak sant bi?
Victor Silva.
Victor, en tant que Sénégalais, gis nga situation judiciaire bi, yoon bi ni muy demee actuellement. Li di waxtaan tey mooy Madiambal Diagne, nekk koo xam ni yoon doon na ko seet, nee naan dafa génn réew mi ci anam boo xam dëppawul ak yoon, dem France. En tant que Sénégalais, acte boobu nga xam ne def nga ko, ban jàng nga ci am?
Waaw, déjà de un, Madiambal lu mu def rek c'est pas responsabilité, parce que kilifa du ko def. Tey jii kilifa da ngay sàmm sa njaboot. Tey jii man mënumaa gëm ñi lay toppee benn affaire, tey jii leeragul, ñu ñëw jàpp sa doom benn, jàpp sa jabar ñaar, en même temps kenn xamul fi nga nekk tamit. Loolu kilifa du ko doxalee quoi. Franchement wax dëgg Yàlla, kenn àndu ci, amul kenn ku taxaw ne ànd na ci Sénégal ak Madiambal nu mu mel si réew mi. Fu mu taxaw day taxaw photo def lu ne ci kër àdduna. Lii nii nga jékki-jékki ñi lay tuddee benn ay 21 milliards, doo ñëw taxaw leeral. Tey loolu moo gën a raisonnable, moo gën a logique tey dans les normes.
Peut-être Bamba Cissé, ministre de l'intérieur, lancé na li nga xam ne mooy ay recherche di ko seet, waaye dafa dàq directeur u DIC ak directeur u commissaire bi nekk commissariat bi nekk AIBD. Sanction yooyu doon nga ko xaar, ndax mu tàmmuñu ko gis ci justice bu Sénégal ci yoon.
Déggu lim la kooku noonu, Sénégal ñëpp a nar a boole ñu seet ko. Tey jii directeur DIC bi bu ñu ko dàkkuloon sax, man maa koy dàkk. Kooku dans les normes ñoom ñëpp lañ nar a dàkk, parce que tey mënumaa nangu benn affaire ñi la koy toppee en tant que directeur DIC tey jii ak directeur aéroport, doo nangu seen passeport de un téye ko, téye waa ji nga xam ne du bouger. Tey jii nga seetaan leen mu dem këram, bu ko neexee 23 heures mën naa génn dem yoonam koy. Tey en tant que directeur am na ci ngandim part de responsabilité. Sénégal tam comme Riro may ko lu fu neex waaye tourné dugg. Frontières yi dafa yomb. Franchement wax dëgg Yàlla, te gars yi dañaa sàcc suñuy milliards. Loolu tax dëkk bi dafa dëgër ni si jeunes yi, jeunes yaa ngi kaas, ñoo ngi def naka sudul noonu, mais c'est pas normal.
Mandat d'arrêt lañ ko mujjee lancé, jàpp nga ni lu jaadu la?
Man su ma ko gisee, man mi sa man kee wër, man mi Victor, man kee wër. Bi mu koy gis di ko jàpp di ko boole, yoon naa numéro gars yi, bi mu koy gis di ko woo. Kooku kay déggoo ñun ñëpp a nar a mars laalo kii wërandoo ko fu ne ci kër àdduna. Buñ ko gisee manote ko ba mu baax yóbbu andi, parce que tey lu mu doon wax lépp ndege ñoom ñoon koy toppee ay 21 milliards. Calculer 21 milliards, ñaata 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 nga si mën a dund ci kër àdduna? Loolu dafa bari. Benn nit Madiambal Diagne mooy kan ci réew mi? Lan la def? Une simple journaliste.
Moomeelu Sénégal yi ngay dégg ñoom doomu aadama jël na ci nangami milliards, nangami milliards, ban yëg-yëg ngay am boobu?
Xol bu bon rek ak xol bu metti moo tax dëkk bi dëgër nii de. Je t'assure devant Dieu, parce que man mënumaa gëm benn personne, benn nit di am ay 21 milliards, benn nit di gagné ay 2 milliards. Pour lan? Loo ko liggéey, une fonctionnaire comme ça di liggéey loolu si dañ koy tëjaat. Kooku damaa mere Sonko, dañ cee tëjaat de. Kooku dans les normes dañ cee jël si waat. Kooku lu mu wax yëpp si dëgg, jamonoy coronavirus, Mansour Faye tëj ñu si kaso bi, tëj ñu fu ne, tëj ñu suñu biir kër. Ñu xëy benn dossier lañ ko doon toppee, ñu ne bàyyi nañ ko lool, parce que lan la? Kiiwu Macky Sall la. Lu tax ñu koy bàyyi? Loolu ñëpp a si ñëpp a ànd loolu ne kenn buggu ci. Wa franchement wax dëgg Yàlla, Mansour Faye dañ kaa nar a jëli tëjaat ko ne ko ràpp ci kaso, parce que tey mënumaa gëm ne Mansour Faye doomam tey jii 92 tey jii di yor nag yoo xam ne tey ay nag yoo xam ne ay 5 millions lay jar, ay 6 millions. Fan la ko jëlee? Une journaliste, une comment dire, ministre seulement, doom ji di yor nag yooyu, ay taxaw journaliste taxaw moom mu naan la ni boo waxaatee lii ma tëj la kaso. Mansour Faye mooy kan si réew mi? Mansour Faye ñun ñoo leen di fay de, ñun ñooy fay président Diomaye. Mais franchement ni mu nekkee wax dëgg Yàlla, kenn àndu ci, kenn accepté wu ko. Justice bi dañaa nar a xool naka su dul noonu, ñu dàkk ñenn ñi yenn tet yi, parce que tey mënuñoo sos 1960 ba tey justice boobu mooy continuer di doxaat. Te Sonko moo ñu doonee réptib réptib, mais nañ ko changé.
Loolu mooy yoon, on dit la vérité quand même. Tey bu ñu nee changer justice, ñu fa nekkul ñëpp, pas yeeg ñëpp ngay dégager, andi ay jeunes yu bees, andi les jeunes magistrats, andi et cetera, ñeneen ak ñeneen. Mais tey mënumaa nangu Madiambal déjà de ñoon koy tudd si dara, moom mu daw, Mansour Faye nga bàyyi ko ak ñi nga nar a toppoon ñëpp. Tey jii ñi nar a topp ñëpp dañuy jëlaat seen xaalis rënk ko, mën nañ kaa jël sa dugal ko seen biir foos yi, ñun ñëpp perte ndoo. Loolu c'est impossible.
Madiambal, waa réew mi waroon nañoo xam ne dina daw. Madiambal li mu luubal moo bari, te Madiambal du nitu dëgg. Depuis Ablaye Wade ba tey, Madiambal fépp fu mu dugg faux dossier la fa duggee. Madiambal kanamam boo ko xoolee, man Madiambal kanamam laa xool ci télé bi, Yàlla moo ma tiim, sama dëgg laa man leen kii kanam fenkat la yore. Kanam gi ngay xool nga xam ne Madiambal lu mu wax du dëgg. Ñoom seen wax yëpp, xam nga lu ñu doon def? Di manipuler population bi pour ñu jóg jàppale leen ne ñii nguur gi da leen a bëgg a tëj, da leen a bëgg a génne réew mi. Ousmane Sonko tëjul kenn, Diomaye tëjul kenn. Gis nga ñoom coono gi Sénégal di dund, Madiambal ak ñi mel ni moom la.
Mais nga dégg 21 milliards ñu ne doomu aadama jël na ko, 21 milliards.
Waaw, comme ñoom luubal lañ fi nekkee woon, seen patron di leen ci jàppale. Madiambal li mu yor yëpp ci Macky Sall la ko jëlee, lépp lu mu luubal ci Macky la ko jëlee. Macky moo gën a bañ Sénégal ci kuy bañ Sénégal. Ñoom ci ay tànkam lañ jaar. Comme sàcc bu ñëwee, bu sàcc jee ba ñëw nga ni ko sedd ma, doo ko mës a jàpp.
Maître Bamba Cissé dóor bu baax a baax ci table ji, dàq na ministre directeur u DIC, dàq directeur u commissaire bi nekkoon ay aéroport international Blaise Diagne. Yàgg ñu gis loolu ci yoon bu Sénégal, maanaam nit def dara nga dàq ko, loolu dëppoo naa yoon pour yow?
Waaw, man dàq bi sax, est-ce que Madiambal buñ ko tegaloon kayit gu leer aéroport, gars yi duñ ko téye? Ndax man dem naa France 2023. Madiambal buñ ko tegaloon kayit te bala ngaa jàll dinañ la vérifier. Madiambal fan la jaar ba dem? Suñu frontières yi moom amul sécurité. Lu leer laa leen wax, suñu frontières yi, dem naa Mali, dem naa Mauritanie, dem naa Gambie, dem naa Maroc, dem naa France. Suñu frontière amul sécurité. Tiitaange la gu rëy sax. Suñu frontières yi amul sécurité, nga xam ne bu amee sécurité am na dil ci suuf. Ndax en tant que Madiambal, Sénégal gépp xam ko, Madiambal jàll ba jéggi ba dem dugg Gambie ba jël fa vol ba dem Maroc, waroon nañ ko mën a jàpp.
Kilifa gu mel ni Madiambal, ñu jàpp sa jabar, jàpp say doom, tey nga ni menteñ dem, loolu ban message la?
Ah, nga xam ne ñii ay naafeq lañu, ay luubalkat lañu, dara ñoru leen, réew mi ñoru leen. Gis nga Sénégal gii, ñun waa Pastef dong la réew mi ñor, ñi ci des yëpp réew mi ñoru leen. Xam nga lan moo leen ñor? Seen intérêt personnel ak seen njaboot. Madiambal ñaata kër lañ koy limal fii ci Dakar? Ñaata kër? Seen yuux yi ñu doon yuux yëpp di former ay parti pour bëgg ñu ne jàpp nañu leader politique. Ban leader politique? Kenn topp leen. Nañu xam lool de, nañu xam ni kenn topp leen. Xam nga kañ la ñuy xam ni kenn topp leen? Yàlla ñu Yàlla yóbbu ba 2029.
Lancé nañ ko mandat d'arrêt, lu jaadu la.
Moom ak ñëpp sax. Doudou Ka fan la jaar? Guinée Bissau daw nañ ko lijjanti moom tamit. Mame Mbaye Niang ba muy tàccu di fecc di jibile, anamu? Barthélémy Dias ba mu demee seen kër di salsa, anamu? Waxatul. Gis nga fii bu kenn sonn, lu waay rendi sa loxo lay naaj, lu waay rendi sa loxo lay naaj. Gis nga ñun sénégalais yii, ñun ñi bëgg Sénégal te ñun fii la ñu juddoo, màggee fi, bëgg réew mi, te ñoo ngi fighting ba nëgë ni. Maa ngi nii damay xëy ubbi sama place bi toog fii di xaar sama wecc. Mais ñoom naka la ñuy mën a nekkee ci réew mi? Lii yëpp kenn tooñuñu, Ablaye Wade moo ñu tooñ, moo ñu proposé Macky Sall. Te man Macky Sall, grâce à Khalifa Sall moo taxoon ma voté ko. Ba mu ñëwee fii yëkkati loxo Khalifa Sall, c'est un meilleur maire. Khalifa Sall jàppale ko nag, caisse d'avance bi mu tëjee woon Khalifa Sall, Khalifa Sall ci la ko jàppale woon ci deuxième campagne ba. Fii la ma fekk. Gis nga réew mi, ñii di politique ñii ñëpp fi Ablaye Wade, ñi fi Senghor bàyyi woon, Ablaye Wade ba leen fi, Macky ñëw jël leen ba leen fi. Kenn bëggu ci réew mi, kenn bëggu ci réew mi. Xam nga lan moo leen intéressé? Seen bopp ak seen njaboot kese, intérêt personnel. Ñun ñoo ngi nii, mënuñoo fexe ba denc 500 000 yu ñu moom. Ñun mënuñoo denc 100 000 yu ñu moom, mënuñu koo denc. Da ngay nekk di jaay, da ngay toll moment boo xam ne sa fournisseur bu la joxul doo jaay, joxul doo jaay. Ñoom nag ñu tëdd si milliards yi, souffrir gii ñuy daj yëpp grâce à Macky Sall ak Ablaye Wade.
Le fait Madiambal Diagne génn dëkk bi, loolu moo njëkkut a nekk yoon, Puisque dem na aéroport pour génn dëkk bi, ñu ne ko amoo xam autorisation de sortie, xam en plus ñu jox ko convocation. Kooku police waroon na mun a veiller si à ce que du génn dëkk bi. Pour man responsabilité police la quoi. Waaw, man responsabilité police la.
Alors ñu gis ne Bamba Cissé tapé bu baax à la table, ah dóor bu baax a baax, dafa dàq directeur u DIC ak directeur u commissariat spécial bi nekk AIBD. Nan nga gis dàq yooyu noonu te yàgg ñu gis ci justice bu Sénégal?
Waaw, loolu xam loolu moom c'est un acte très fort sax. Loolu moom loolu lañ doon xaar quoi, loolu lañ doon jooy, loolu moom taxoon ñu xam à chaque fois ñuy ñaxtu génn wax, parce que il faut xam autorités yi di jël seen responsabilité, parce que bu ñu xeexee ba andi changement, dañoo bëgg changement radical. Amul xam amul layam layam yi comme ni ko gars yi di waxee. Dañoo gis nga bu jël décision fort jotee, da ngay jël décision fort. Gis nga li xam li am ni si Madiambal Diagne dafa njëkk a am si ay Mame Mbaye Niang di genre seen groupe boobu noonu, ay Doudou Ka et tout. Benn décision bu sanctionné loolu jógul, amul. Léegi nag moo tax Madiambal Diagne ñëw. Léegi nag fii lañ doon xaar xam suñu autorité bu bees bi, muy ministre de l'Intérieur bu bees bi. Xam ñu ngi koy féliciter, xam on est fier de lui, kontaan nañ si décision bi mu jël nii, xam sanctionné, parce que lii xam dafa nekk sanction xam exemplaire. Tey bu beneen autorité génnoon tey bugg a dem, gars yi dinañ def tout ba du dem. Buñ ko teree aéroport, bu naree jaar si frontière du dem, parce que police dinañ si veiller, parce que xam nañ ne après sanction dina am bu genre yi amee.
Sénégalais bari dañ taxaw ni frontière u Sénégal nga ci gàttal comme rideau Maïga, da nga gis loolu?
Non, je dirais pas ça. Du ma wax rideau, xam rideau Maïga, parce que wax dëgg, quoi qu'on puisse dire, suñu xam nga suñu police wala gendarmerie wala armée ay jàmbaar lañ. Waaw, c'est juste que suñu frontières yi moo doy waar, parce que boo xoolee Gambie, Sénégal Gambie, mun nga jaar ay yoon yoo xam ne doo aw si frontières yi. Kon loolu je dirais pas que ni xam rideau Maïga et tout. Moom kay nañ xam nañ leen ñaax, xam nga encourager leen à ce que ñu gën a vigilant. Waaw, loolu la ñuy wax.
Man Madiambal Diagne, mandat d'arrêt lañ ko lancé, ànd nga ci?
Waaw, loolu c'est bien, te warul yem si Madiambal kese, warul yem si Madiambal. Ñeneen ñi ñu tudd ci rapport yëpp te ñu daw génn réew mi, ñoom it nañ def même chose, lancé leen mandat d'arrêt, parce que àll réew mi, gis nga dañoo toll si moment historique boo xam ne gis nga lii war a xew fii dafa war a jaaree fii yee ñëpp ba kenn dootul xalaatati di détourner deniers publics.